الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu sell, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ñu ñëwoon fii nag ci wàccaayu Màggal Touba, nga xam ne ku ne xam na ni soo nee Màggal Touba doo bàyyi kenn, doo bàyyi chauffeur si, ñoom ñi nga xam dañuy yor wàllum dem beeg dikk bi fii ci Saxum Touba. Ñu taxaw ak sunu mbokk taalibe bi ñuy wax Ndongo Diop, ñu fas yéene koo laaj ci wàllum dem beeg dikk bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Cheikhouna.
Waaw sëñ Ndongo, tey nag ñu ñëw fii ci jumaa ji, fekk fii yéen ñi nga xam ne yéen a yor wàllum yoon wi dem ak dikk bi, nga xam ne yéen télé internetu Saxum Touba ñëw di fas yéene janoog yéen, di waxtaan ak yéen ci wàllum yoon bi dem ak dikk bi. Ngeen leeral ñu ci rek ci yoon wi, ngeen soññu gaay yi bu baax a baax ci wàllum dem ak dikk bi.
Waaw, jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay ziar baax, di la jaajëfal, di nuyu waa Touba yëpp, di jël ci nuyoo bi nag sëñ Mountakha Khadim Rasoul. Waaw, xanaa di ñaan Yàlla rek, di ñaax sama mbokk chauffeur yi ñuy def ndànk ci yoon wi, ndax def ndànk moom terewut a àgg fa nga jëm, te daanaka fu ñëpp soxla daanaka day xaw a doy waar. Waaye yaakaar naa ne buñ defee ndànk rek, laabirante suñu biir rek, Yàlla mun naa dogal ñëpp màggal si ci jàmm, ñëpp delluwaat ci jàmm it. Waaw, te Yàlla na ko Yàlla def, barke Seexul Xadim. Di ñaan Yàlla rek bépp mbokk chauffeur it, ku ci nekk ci li ngay liggéey di nga laabire ci client yi, paas it ñu bañ a seer lool tamit, te xam ne dañuy màggal si rek. Waaw, ku ci nekk it Xaadimul Xadima la tax a jóg, ñëw Touba màggal si ci jàmm, dellu si ci jàmm. Loolu daal laay dénk sama mbokk chauffeur yi ak kulluhum rek, ñaan Yàlla ñëw ci jàmm, dem ci jàmm, barke Seexul Xadim.
Waaw, mbokk internet yi Saxum Touba TV, yaa ngi koy dégg noonu. Kooku ñu taxawoon kenn ci mbokk yi nga xam ne ñooy wàllum transporteur bi, ñu koy wax Ndonga, ñu xam ko bu baax, mu waxee fii ci télé bi nga xam ne moo di Saxum Touba. Li dégg ngeen li mu wax, wax ju am solo la wax. Wax ji nag kontaan nañ ci loolu, sëñ Ndonga. Ñuy wax ne nag màggal moom buñ ko xasee ba wax rek, ñëpp daal di xel yëpp day daal di dem ci li nga xam ne mooy wàllum dem beeg dikk bi. Loola nag xam ngeen ni dégg ngeen ni ko suñ mbokkum taalibe bi mi Ndonga waxee fii ci télé bi Saxum Touba. Chauffeur si nag, gars yi dañuy wax ne paas yi nag bu xasee ba màggal gi des ay une semaine rek day xaw a metti ci ñenn ñi. Te it wàllum dem beeg dikk bi dañuy gis yenn saa yi chauffeur si yoon wi day xaw a metti lool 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 lool. Ba nit ñi sax dañuy wax ne chauffeur si dañuy bëgg ñuy daw nànk di wax nànk. Dëgg la nag, ni ko Baye Ndongo waxee sànq rek, nga xam ne dégg ngeen kàddoom. Képp koo xam ne chauffeur nga rek, nga woyofalal sa tànk ak woyofalal sa loxo ci bis bi, ndax ñëpp dañoo bëgg a jëriñ ci bis Seex Xaadim bi. Ñu taxawoon ak moom nag, fas yéene bàyyi ko rek mu wax dernier kàddoom.
Waaw, xanaa di ñaanaat rek ku lu chauffeur rek ñu def ndànk, mooy ko li may wax rek, ndax doxee code de la route sëñ Fallou rek. Waaw, bu ne tàcc daal nga ni tekk, bu ne yang nga ni yollu rek. Di ko dénk chauffeur yëpp. Waaw, di leen baaxee tamit, tali bi tooy na, ndox mi bëri na, te gën a farlu ci pneu yi, pneu yeeg organes yi, surtout pneu yeeg organes yi. Waaw, bu ko defee rek Yàlla mu defal ñu yoon ñu jàmm, ñu ñëw ci jàmm, dellu si jàmm, barke Seexul Xadim.
Jërëjëf mbokk yi, yéen a ko gis fii ci Saxum Touba. Kooku ñu taxawaloon di kenn ci sunu mbokkum taalibe di Ndonga Diop, di chauffeur boo xam ne xam nañ ko lu yàgg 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 jëflanteeg moom, mu nekk ku dal nag. Kon nag dégg ngeen yéen chauffeur si ni ko Ndonga waxee rek, yéen ñëpp na ngeen ci bàyyi xel, ndax li muy wax jàppale ñëpp rek moo ko tax a jóg. Kon nag fii ci Saxum Touba moom nga xam ne moom ngeen di topp ci wàccaayu màggal gi, ñoo ñu yemale foofu sunu kàddu, demaat yeneen i jotaay. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ngeen jëf mbokki siifur Saxum Touba TV. Tey ñu ngi fii ci Touba en face jumaa ju mag ji, ci wàccaayu màggal Touba bi. Ñu wan leen ambiance bi ak xew-xew yi nga xam ni mu ngi am fii ci Touba Mbacké. Ku ne xam na ni nit yi ñu ngi commencé di ñëw, ndax yéen a gis ambiance bi commencé na. Ñuy alerter rek mbokk yi nga xam ni dañoo fas yéene ñëw ngir màggal si, ñu bàyyi xel lu bare bari ci dëkk bi, lu ci mel ni taataayu ndox yi, ndax ku ne xam na ni am na ñoo xam ni dañuy dugg ñëw, am na ñoo xam ni dañuy indaale seeni oto. Ca nit yi bu ñu ñëwee, ñii dañuy génn dem di siyaare ji seeni mbokk, ñii dem di siyaare ji seeni sëriñ.
Ku nekk nag xam na xataayu dëkk bi, ñu ci baree bari dañuy teggi di jaar ci li nga xam mbedd yi ak ruq-ruqaan yi. Ca ku ne xam na ni mbedd yi des fois nga dugg ci benn mbedd boo xam ne day am ay taataayu ndox, te taataayu ndox yooyu mën na laa indil jafe-jafe ci sa oto, wala yow mi nga xam ne da ngaa tegg ak say tànk ba tey it mën na laa indil jafe-jafe. Ñuy alerter rek képp koo xam ne bëgg ngaa génn, mën ngaa jéem a jaar ci tali bi, ndax yéen a ngi gis ndox. Yow mi nga xam ne yaa yor say tànk it mën na laa indil jafe-jafe. Donc kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel, yéen ñi nga xam ne yéen a fas yéene ñëw ngir màggal si. Bu ko defee it ñuy waxaat leneen tamit li ci mel ni commerçant yi nga xam ni dañuy jël seen marchandise bi teg ko fi nga xam ni fi la nit yi war a jaar, nga xam ni nit yi ñoo ko oto yi ñooy bokk fi ñuy jaar. Loolu tamit jaaduwut ci dëkk bi. Kon ñu jàppale ci sëriñ bi bu baax a baax, ñi nga xam ne ay commerçant lañ di jaay, ñu mën a wut foo xam ne mën nañ faa lal, foo xam ni du ñu lal ci tali bi ak ci kaw li nga xam ne mooy territoire bi nga xam fi la nit yi war a jaar. Léegi bu fekkee nag danoo lal fi nga xam ni fi la nit yi war a jaar, bu ko defee nit yi ak oto yi ñooy bokk fu ñuy jaar, te bu ko defee loolu mën naa indi jafe-jafe, mën naa gën a xatal yoon bi dem beeg dikk bi. Kon mbokk yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Bu ko defee it ñu bàyyiwaat xel rek, xam ni li ma doon wax léegi ci taataay ndox yi, ndax ku ne xam na ni ñoo ngi ci nawet, te nawet moom waxtu wu ne mën naa taw, mën naa continuer tamit di taw, waaye tamit suñu borom def na mi ngi def sutura ci dëkk bi, ndax ku ne xam na ni ñaari fan yi ndox amul. Mbokk yi, kon loolu leen doon bàyyiloo xel rek ci dëkk bi, yéen ñi nga xam ni fas yéene ngeen ñëw ngir màggal si fii ci Touba Mbacké. Di soññuwaale tamit ñi nga xam ne ñoo yore seret yi, maanaam seretu fas yi, ñu bàyyiwaale xel xam ne li yor bakkan lan yor. Am na ci ñoo xam ne da ngay gis ñu jël aw fas sëf ko lu mat 20 personnes, mu metti ci moom lool. Teewut muy sañ muy dem ndax dóor yi ñu koy dóor, waaye day jéem rek. Kon defe naa loolu it war nañ cee bàyyi xel, dawal yërmande tuuti ci mala yi. Yow mi nga xam ne it yaay client bi, boo ñëwee gis fas woo xam ne na mu mel ràgg na wala ay góom sonal na ko, borom bëgg koo sëf lu mat 20 personnes, yow mi client bi soo ko mënta yedd ci loolu, bul jéem a yéeg ca seret booba, demal xool waneen bu gën, wala soo mënee dugg ci oto nga dugg ca mooy gën, ndax bu ñëpp defee noonu rek, ñoom borom seret yi danañu ci bàyyi xel baax. Yow borom seret bi it waroo topp maanaam sa nofs, maanaam waroo topp neexaayu dëkk bi, nga topp neexaayu xaalis bi rek di teg fas yi loo xam ne mënu ko, ndax am na ci ñoo xam ne sax mën nañ cee ñàkk seeni fas après màggal gi, ndax ku ne xam ni fas yi ay bakkan la ñu yor. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon loolu lañ leen doon bëggoon a indil tey jii ci samedi bi di 9 fan ci weeru safar. Ñu waaj nag jëm ci màggal gi. Xam naa it dañuy yegg fu ci mel ni Daaru Minam rek, am sunu mbokk munu dékk sunu micro, mu wax nu préparation màggal Touba fii ci Daaru Minam, rawatina dëkk bi di Touba Mbacké. Wax nu ni ko waa Daaru Minam di waajalee fii ci kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Kon xam naa mbokk yi dañuy leen di dëgtal kàddu yi mbokk moomu rek, incha allah. Bu ko defee ñu ñëwaat ci yeneen i jamono, ci yeneen i jàngat, incha allah. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci seen télé bi nga xam ne mooy Saxum Touba, di taxaw taxawaay fii nga xam ne kër Cheikh Mahamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ko ñaanal xalifa Baye Fall yi, Sëriñ Amdi Modou Menda, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ñëw fekk si fii nag sunu mbokkum taalibe ñu koy wax Cheikh Abdou Lahad Guèye, nekk fii ci kër Cheikh Mahamadou Mountakha, ñi nekk di topp wàccaayu màggal gi. Ñu ñëw nag bëgg koo jox sunu micro mu wax am ay soññe yoo xam ne dinañu ko taataan ci jotaayu màggal gi fii ci Saxum Touba.
Waaw, aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh na yow moom day suñ mbokkum taalib di suñ mbokkum daara. Daanaka liñ fi mën a wax rek mën nga ko fi wax, ndax doomi kër gi nga, ci fi nga juddoo, fi nga yaroo, ci lépp fii nga yaroo. Waaw, di ko waaj rek, waaj tay ànd kook sëriñ bi rek ci liggéey bi. Gan ñi moom toujours bu ñu xëyee dinañ jóge Ndakaaru, ñuy jóge fépp ci réew mi ñëw di ko siyaare si, di ko taataan si, di bokk ak moom mbégte mi nga xam ne moom mooy mbégteem safar mi. Moom nag bu xëyee ba tisbaar bu xasee jot daal dina génn nekk ak mbooloo mi, nekk ak mbooloo mi, lu mbooloo mi bëri bëri dina toog diglu leen ñëpp ziyaare ba mu jeex mu doog a duggaat ci biir. Te gis nga moom mag la waaye teewut liggéey Sëñ Tuubaa rek ko ñor. Kon nag ñun ñi nga xam ne ay taalibe nekk ci moom, Dañuy roy ci moom loolu rek, nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa bi rek, di ko sellal rek, nekk ci moom di ko sellal rek, fas yéene daal gan ñi di leen teertu ci jàmm, di leen dalal ci jàmm, ci teey, ci yar, ci teggin. Fas yéene waaj màggal gi ci jàmm ak salaam, di ñaan Sëñ Tuubaa daal xéwal gu mu mës a am daal, yàlla nañ ci am ñun ak jullit yëpp ak taalibe yëpp, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw mbokk yi, ngeen gisee ko noonu rek fii ci Saxum Touba, ñu ñëw fii fekk si suñ mbokkum taalibe ni ñu leen ko waxee woon rek. Xam ngeen ni moom bu nu jàkkaarloog moom di wax ak moom, lépp lu mu ñu wax ci sëriñ bi rek daf ñuy daal doy, ndax ñoo bokk ak moom fii ci kër sëriñ bi muy Cheikh Abdou Lahad Guèye. Nga xam ne ñoom moom ku ne xam na seen waajuru góor fii ci kër Cheikh Mamadou Bassir muy Baye Jibi Guèye. Nga xam ne nag wax dëgg yàlla daanaka mën naa ni sax man mii di wax ak yéen moo ma yar ci moom mii taxaw. Kon nag tey bu waxee lii fii rek fii nga xam ne mooy télévision bii di Saxum Touba, ñu ñëw fekk ko fii ci kër sëriñ bi di ko taataan sunu micro. Bu waxee lii rek war nañ koo amuñ jenn sikk sàkk ci moom. Cheikh Abdou Lahad nag fi mu ne nii xam nga ne màggal gi bu jubsee dëkk bi day xaw a xat, jotaay yi dugg beeg génn bi. Ci nag li nga xam ne mooy transport bi nag, bëgg nañ nga soññee ñi nga xam ne ñooy indi gan ñi. Loolu bëgg nañ nga def ci ay taataan bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, loolu moom di wax la suñ Fallu waxoon rek, di wax suñ mbokk safar yi dañuy def tekk rek, buñ ne tekk bu leeree, buñ ne tekk rek ñu ne yomb, di def ndànk rek, tànk bu aaye jóg, buñ dee def tànk bu aaye jóg rek yàlla nañu musal. Te tamit oto des ci des di léemu, dafa am léemu léemaay goo xam ne Sëñ Tuubaa moom wàcceel nañu fi lépp, sëñ soñ bu mu baax mi wàcceel nañu fi lépp. Boo dugg ci oto boo ubbi buntu bi, boo nee bismillah, boo toogee ne alhamdulilah, yàlla dina la sàmm, di nga wàcc ci jàmm ak salaam. Te léemaay gu yomb la, ñëpp mën nañ ko, doonu lu ñuy jàng. Booy ubbi bunt bi da nga naan bismillah, boo toogee ne alhamdulilah. Te safoor si def ndànk rek, bu ñu defee ndànk rek yàlla dinañu musal ci lépp rek. Di ñaan bépp jullit bu ñëw di màggal si, na nga tàggoo say mbokk ak say am di jàmm ba ñëw. Yàlla na la yàlla indi ci jàmm, nga dellu ci jàmm. Yàlla bu benn accident am, yàlla bu benn gàllankoor am ci màggal gi. Yàlla na màggal gi daal doon màggal goo xam ne nii dañ naan màggal ga fi jaaroon, màggal atum ndox ma daal, yàlla na doon màggal gu ñuy nettali daal ci jàmm ak xéewal ak salaam ak Sëñ Tuubaa.
Jërë ngeen jëf mbokk yi télé yi Saxum Touba, gis ngeen tey lii lañ leen andiloon ci jotaayu màggal gi, ñu taxawaloon ak suñu mbokk taalibe Cheikh Abdou Lahad Guèye. Dégg ngeen soññe yu am solo yi nga xam ne def na ko fii ci Saxum Touba. Ñuy sant bu baax nag ci kàddu yi, di kontaan ci moom bu baax a baax, di ko wax daal moom Cheikh Abdou Lahad dernier kàddoom ci soññe yi.
Waaw, di ñaanal ñëpp rek, di sant, di gërëm, di ñaanal Sëñ Muntaxa mii nga nekk ci ëttam, suñ borom yàggal ko fi, wéral ko ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Ñu ngi koy ñaanal njabootu Sëñ Tuubaa gépp ak jullit yëpp, di ñaan jàmm ci réew mi, yàlla na ko ci fi yàlla def. Yàlla moom jàmm moo am jàmm, yàlla nañu ko defal ci barke Sëñ Tuubaa.
Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sifadi bi furudin wa sunan. Sakartuhu liannahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.